Justice pour Kaliphone contre Wave. Dégguma français, xaw ma nu ma koy waxee. Mais Yéen ñi dégg français mën ngeen maa dimbale.
Baax na noonu, baax na.
Algoro bi dina ko bind bu subaa bu Kali waxee lii mën na ci am ba 50 millions contre Wave. Guerre da ngay doon nitu intérêt. Données personnel am Wave bi mu ko joxee keneen ku nekk Wave rek breach of contract la, maanaam contrat bi boole woon client bi ak société bi, Wave yàq neen ko.
Dëgg la de.
Yàq boobu ñu yàq ko nag dédommagé Kaliphone Sall, suturaam moo génn. Ndax wax neen ne Aziz Ndiaye da koo jox nangam keneen, tur yooyu ñuy tudd mën na yàq ay relation te daf ciy am suturlu. Loolu lay laaj justice. Su ngeen hashtagé Wave, Wave tubaab yu mag ya ca kaw a kaw ñooy seet lan la Kaliphone gis ay avocat.
Dëgg la.
Lii du guerre taal live ak ay nangam live saaga wante la après mu jeex ah. Mais dama bëgg nga am ci njëriñ.
Dëgg la de. Wave am nga problème.
Mais sang bi yaa wóor nag Ahmed Cissé nàkk borom
Yéen a ngi may dégg, yéen ñi seetaan huit mille
Doomu baay moom idée bi nga
àndaa buri yaa wóor.
personnes.
joxe moom, xel bi nga joxe moom, macha Allah, dëgg neexul.
Baal leen ma tuuti ma daane, baal leen ma rek. Yéen ñiy seetaan te bëgg Kaliphone te mu jaral leen ko, yàgg leen a bégal, lii ma leen di wax ku tewut leen dara te lii jotewut ak Mouhamed dara.
Ok.
Intérêt Kaliphone moo ci nekk. Minimum 50 millions de dédommagement mën na ko cee am. Li may wax dama cee xam dara. Léegi lan mooy jàppale Kaliphone? Hashtag yi algoro bi da koy liir ba ku tàppe Wave Kali feeñ. Lan leen ko def? Kaliphone client Wave la bu wóolu Wave, mu register joxe identification am, maanaam numéro carte d'identité am, lépp la jox Wave, wóolu leen, am contrat bu leen boole. Kenn ci agent Wave yooyu noonu jël contrat bi wax ko benn nit ku yéeme ku tudd Mouhamed Dieye, mu rataxle ñàkk sutura mën a fen ak yàkkamte ba toog ci internet bi tasaare ko. Tasaare boobu noonu yàq na liggéeyi Kaliphone, ndax tey Aziz Ndiaye mën na koo ragal a yónneewaat, Elimane la mën na koo ragal a yónneewaat. Kaliphone lam yàqule lay laaj Wave. Benn Wave bëgg ñu dem tribunal ñu réglé ko wala ñu dédommagé ko. Guerre day am njëriñ.
Meg na seen meg na seen Mali Fanta Ndiaye kenn du yow.
Waaw waaw, léegi loolu laa doon kii, maa ngi muté ba ci kanam.
Léegi wuy ma saa Touba eggalil fi nga nekkoon nga ni yow ku jël sa Wave yow yaa am fit nag.
Mbaaya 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 man dama
Barke alxuraanu karim man yow laay nga ni. Aha.
Temps bi mu ngi daw.
lay wax dara quoi.
Sa Touba, participer li nga bëgg a wax vite fait, après ñeneen ñi ñëw, s'il te plaît.
Ok Mbaaya, man dama lay wax benn affaire quoi. Ahmed bu yemoon ci tooñante ak Kaliphone amul solo quoi, mais jabaru jàmbur nga dem di ko woo ak a def yëf yooyu mu dul yëfi nit quoi.
Mhm.
Bu ñuy waxtaan tey rafetul quoi.
Rafetul, rafetul, rafetul.
Nit ku nekk sa bopp nga koy seet.
Mhm.
Man Kaliphone mosuñoo gisante, mais xam naa ni Kaliphone as gor la tey nit ku baax la. Yow li ma la xam ko, Kaliphone fekk na ma sa live am ak man coow ni ma Sa Touba fii kenn du fi dóor, mooy bi ma bébé ras, mooy bi bébé ras demee ci gendarme yi te mu wër ko mu dem ci gendarme yi.
Danga ko bëggoon a dóor yow mi yaa ko bëggoon a dóor.
Kaliphone ni ma sa maa ko bëggoon a dóor. Kaliphone ni ma Sa Touba man ko mun ma fii kenn du fi dóor, ma reculer, mais dem naa ci wuti gendarmerie.
Mhm. Man mii sax bëggoon nga ma dóor yow ni nga baree fitna.
Non, yow bëgguma laa dóor, mais Ahmed mii nii li mu def Kaliphone nii tegu ko fenn, te Yàlla na leen Yàlla àtte sa rëy rëylu gi nag ak sa duul yi ak jóge États-Unis ngir lëf.
Demal. Waa jox ko sa numéro yi xool ndax dina la woo. Jox ko sa numéro yi, jox ko sa
Waa xaaral,
Non,
numéro yi xool.
déglu rek, déglu.
Pambaay, joxe numéro bi daf ñuy tardé waay, s'il te plaît, am koy participer.
Pambaay, may ma tuuti. Yow nag soo jóge États-Unis gii ngir lëf di nga ko réccu pare googu nga tëdd boo amul sens. Kaliphone boo xëyee demal gendarme yi, nañ ko fekk ci hôtel ba jàpp ko ñax ndayam ci kaso bi doome sarab ndayam.
Jaajëf, merci frère. Kii def compte macha Allah bi ñëwal.
Kali bi nga demee li ma doon wax dégg nga ko wala déggoo ko?
Waaw, maa ngi doon dégg, maa ngi doon dégg, waaw li nga wax.
Kon jeex na, maa ngi muté.
Jërëjëf, waaw.
Naa leen. Man lu ma ci bëggoon wax mooy déjà moom danga koy porter plainte ba pare porter plainte waa Wave, parce que say données personnelles la nekk di publier ci compte am depuis sànq bi muy live. Photo bi wane na sa carte d'identité, am nañu ko capturé carte d'identité boobu. Moom bi ko agent Wave bi di ko jox say information, sa transfert yi, transaction yi nga def, ci la ko capturé, parce que Wave soo duggee ci compte nit ki da ngay am ay données personnelles yam yu nekk ci carte d'identité, parce que dafay am image buy wane bi ngay ubbi compte bi, sa photo carte d'identité bi. Léegi loolu foofu la ko jëlee. Nee na yow yaa ko ko yónnee, mais on sait que yónnee woo ko ko. Kon moom foofu la jël.
Kay kan man dinaa ko yónnee.
Voilà, sa capture carte d'identité bi foofu la ko jëlee, kooku moo ko ko jox, mu dugg sa Wave après capturel ko say transaction, yónnee ko ko aussi. Depuis sànq loolu la nekk di wane ci live am: diw yónnee na la, diw yónnee na la.
Si si.
Nee na ñooñu dañ lay envoyé xaalis pour ngay saaga nit yi.
Ay waxu dof.
Instant bi moom xam na ni def na erreur, moo tax depuis tout à l'heure mi ngi toog di justifié wu ci kiiwam.
Ay waxu dof, ay waxu dof.
Voilà, mi ngi nekk di justifié wu. Léegi da nga koy
Aziz Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye dina ma yónnee xaalis pour saagal Mohamed wala saagal keneen.
Léegi yow da nga koy porter plainte, porter plainte waa Wave,
Ay waxu dof quoi.
Waaye Kali loolu tamit sérieux na de.
parce que waa Wave tamit.
Loolu sérieux na de, nit ñi jël sa information téye ko nii, c'est sérieux Kali, c'est
Si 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 c'est sérieux, parce que
Non,
dangereux.
loolu
déggoo li ma la wax Pambaay, man woo naa Wave,
Aha.
Yeah,
Waa
Voilà, mais topp ko Kali,
yeah,
Wave si seen bopp nangul nañ ma ne que
bul bàyyi, topp ko te sëriñ bi tamit li mu
yeah, ça c'est sérieux
lii du
wax sànq.
Kali.
hacker, du dara.
Ñu dem bay joxe sa
Bàyyi ba mu pare ma tegal audio Wave
Mais Kaliphone,
ñuy dem bay joxe sa ñuy
Sëriñ bi
Kali baal ma
joxe sa
li mu wax.
ma wax benn minute, ma wax benn minute Kali.
identification. Ah, c'est sérieux.
Waaw.
Maa ngi lay enregistré mais Kali, yaa ngi may dégg?
Macha Allah, jërëjëf.
Benn minute rek.
Waaw.
Danga may dimbale live fi Mohamed peut-être bu wàccee duñ ko am YouTube. Na la sa benn boy capturer live am nga denc ko, mën na am nga am ca preuve yooyu soxla ger danga ko ma limité waat ah.
Non, gars yi enregistré nañ ko. Enregistré nañ ko. Enregistré nañ ko.
Ba pare identité sax Kaliphone, nga nekk bitim réew waroon nangu nit yor sa identité. Fii am Amérique kenn du nangu nit yor sa identité wala sa social sécurité, parce que mën nañoo def loo xam ne ci sa tur indil la giraawaale goo xam ne doo xam fuñ koy waxee. Lii c'est très sérieux de, c'est sérieux de ak Sàll ngaari.
Jërëjëf.
Ah.
Mais ma wax leen lenn. Yéen ñi ko seetaan yëpp, dafa bëgg jàppee boppam un roi, un héros. Ne leen woon rek sama benn discussion WhatsApp du leen ko génneel. Na leen woon SMS bu ma bindal teg nit du leen ko génneel. Na leen woon sama compte TikTok ñi ma bindal teg message dama salut Kali, dama bëggoon sa numéro, du la ko génneel. Wave bi la am accès, nu mu amee accès Wave, dafa am ku liggéeyee Wave jox ko samay information. Déggu leen li ma la xanaa, samay information kuy liggéey Wave moo mën a xam sama donnée. Sinon Wave c'est pas sécurisé. Ñun ñu def appel à tous les Sénégalais ñu boycotté Wave, parce que ngeen xam ne nit ñi ñu ngi bitim réew di xam ku ngeen yónnee, ki ngeen di waaj a yónnee, ku ngeen yónneewul. Loolu Wave daf siy jël responsabilité am. Tey dama jokkoo ak ñoom ñetti yoon, lii lañ ma confirmé ne ma nit à part yow nga am sa téléphone nga jox ko nit mu dugg di xool, mu ne ma ñu ngi gis iPhone 13 Max. Waa Wave ñu ngi gis, ñu ne ma iPhone 13 Pro Max am nga ci Wave, ma ne ko mu ngi nii ma téye. Ñu ne ak 16 Pro Max, ma ne ñaar yëpp a ngi nii. Ma ne waa ji bokkuñ sax dëkk, mu ne loolu munul am accès sa Wave. Bañ nañ ba mais Wave dafa am mot de passe. Moom bu amoon accès sama Wave, lu muy njëkk def mooy changer mot de passe bi. Nga xam ne man bu ma ñëwee sama Wave dugal sama mot de passe.
Da ngay déconnecté wu sax Kaliphone.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Kon dalay déconnecté.
Waaye bul ma ne da ngay déconnecté.
Déedéet, moom dalay déconnecté laa wax.
Waaw, moom daf may déconnecté, day changer mot de passe bi.
Waaw.
Dégg li ma la gis nga hacker bu duggee sa Facebook, yéen ñaata yoon si yéen ñu jékki-jékki ñu pirate leen Facebook, nga bëgg dugg sa Facebook, mot de passe boo dugal ñu ne la bii doxul. Yéen ñi am TikTok, ñaata yoon ñu pirate leen TikTok, loo dugal ñu ne la bii doxul. Loolu mooy dañ leen pirate. Gis nga bu piratoon sama Wave, bu ma ñëwee sama Wave di dugal mot de passe, dañ leen ne mot de passe incorrect. Nga bindaat ñu ne la incorrect. Loolu mooy dugg na si ba changé na ko. Deeta waaye sa xaalis dootoo si jot, da koy jël même bu dee soxlawu ko, mu jël ko mu maye ko, ne la maa la gën a réew, sa xaalis bi nekkoon sa Wave sax jël naa ko. Noonu la hacker di def, noonu la nit ku lay kii bi def. Mais xam na ni kii liggéey Wave bu si dindoon 50 000, waa Wave dinañu xam numéro bii moo dindi 50 000 jox ko numéro bii.
Kali, may ma ma ndawtalaat la dara ma mité.
Waaw. Waaw.
Xoolal sa combat léegi frère, wallahi ak xëdd bii may def du Mohamed léegi. Débat bi yow la ak Wave bu jël sa données personnelles séddale ko noo ca mën a amee, noo cay fortaatoo, ndax àdduna ku ne sa intérêt la nekk. Mohamed, wax naa la ko te dama la ko waatal ci Yàlla, nag bu jëm daral la day dem. Bu demee paaka yaa ngi fa, jaas yaa ngi fa, lay xew ñëpp dinañ ko gis, mënta rëcci ndax moo ñëw exposé boppam ba pare. Fii ku exposé sa bopp, sa ndey ndam dee sa nit ñi dinañ ko xam, sa photo yaay foo ne ñu lijjanti ko. Léegi affaire bi nekkatul Mohamed, affaire bi nekkatul Mohamed. Dinaa teg sa loxo lu mel ni ba Banjul ak sondalam ak Dakar ak làmpam. Loolu du problème, te bul ko yàkkamte, bul ko defalati live. Benn bés ngay ñëw rek jël ko 10 minutes siif ko bàyyi ko mu dem. Da nga koy ñoppate psychologiquement ndax moom mënta muñ, day gaaw a tontu. Waaye sa combat léegi ñun 8000 personnes yi, man moom def naa ko suma fépp. Justice pour Kaliphone contre Wave. Bind naa anglais yu fatt taraj, jànguma français. Ñëpp bind ko, algoro bi dana ko lire Facebook ak fépp. Nga waxtaan ak say avocat. Gis nga tegaatal audio Wave bi, agent Wave bi dafa tiit ba baatam di lox. Nit ñi dégluwaat bu baax li may wax psychologiquement, ndax dama enregistré woon suma ordinateur di déglu. Guerre bi léegi guerru intérêt la. Benn 100 millions moo tëdd noonu di nelaw Kaliphone pour yow, te Wave du bëgg a guerre ak yow parce que influenceur nga te sa données personnelles la ñu joxe. Kana Wave moom dana ñàkk liggéey.
Dëgg la de.
Mën na fi nekkee millionnaire de Sall ngaari.
Thank you. Léegi Kali, tegaatal ñu audio ak Kaliphone, baal ma.
Waaw. Mën nga fi nekk millionnaire de.
Tegaatal Tegaatal ñu audio.
Non, léegi Léegi nañu may ñi bëgg a participer vite fait, après ñu ñëwaat si.
Non, ñu bëgg a participer baax na Kali, mais objectif dem.
Waaw.
Je sais, dinaa si ñëw.
Indil ma conversation yow ak waa Wave, dama
Kali, ñu lay ziar.
Dinaa si dinaa si ñëw.
bëgg nit ñi déglu.
Boucler, participer vite fait ak Adja ak ñi ñu libéré leen comme ça ñu ñëw si lu ñu ñëw, ok.
Waaw. Maa ngi ziar ñëpp, ah, ñu nekk si live. Man li may wax rek.
Bouclier, bouclier, may ma tuuti, Yàlla fay la. Ñi bëgg a jënd tey laajte sama numéro 404 543 5768, 404 543 57, nuñ koy waxee 57 68. Da ngeen may message WhatsApp léegi nga yéen ñi bëgg a jënd, waaye bu leen ma woo parce que maa ngi ci live bi, dégg nga. Waa kay, bukki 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 li si fa sama xarit boobu bukki xale bu yaru bi.
Léegi Kali, exemple, man fi may njëkk a ñëw mooy ci wàllum Wave bi. Tey même ñu koy seetaan, bu ñu gëmul ni du Wave moom moo dugg say données personnelles, même ñu koy seetaan, bu dee ay nit lañ rek, ñoom war nañ ko ragal. Même bu dee ay kilifa dañ koy seetaan, war nañ ko moytu. Exemple, kon foofu du ma fa sori. Beneen bi mooy ñi yor seen connexion di seetaan, di abonné, di topp nii, ñoo war a gëm seen bopp. Gis nga TikTok bi dafa bari ay naxaatekat, ay nit yoo xam dañuy ñëw di gëmloo sénégalais loo xam ni. Waaye man loolu yàgg naa koo wax, man yàgg naa woo ay ponkal naan leen sa waay kuy jaay ay oto, bu ñu waxee dëgg rek, kuy jaay ay oto. Waaye man de su ma doon jaay oto ba wax dëgg Yàlla taluma live politique baak live baak lépp dama koy jël teg ko nële, parce que mënumaa nekk nag di jaay ay oto, oto ni mu amee xaalis may taal live midi, matin, soir. Loolu yenuwul maanaa sax ci xel bu ñu waxee dëgg, mais naxaate bi ci réseau yi moo bari. Nit ñi nañ yeewu nekk ay nit.
Sëriñ Bamba Bouclier, yaa wóor, yaa wóor.
Nañ yeewu nekk ay nit. Jël nit nag, xam nga sax pare saa sa nga jël ñenn taal sa live jox leen weccit rek pour bëgg buzz ñu xam la. Ñun naan nañu réseau yi ni muy fonctionner de. Ma ni pare saa nga taal sa live, invité ay nit, ñamal leen tuuti weccit rek, waaw, pour gars yi xam la. Bu tayee nga jëli ji ma kumba, ma kumba si lu muy yëngatu fecc. Bu subaa nga jëli ji ma Sàmba, ma Sàmba lu muy yëngatu ci football. Bu subaa nga jëli ma seer, ma seer lu muy yëngatu. Nga bëgg a dajale yooyu yëpp def ak ñoom chaque jour live pour nit ñi xam la. Ñun duñ ay seer, duñu ay ngaaka, ñun banlieue lañ juddoo, xam lépp. Mais nag dafa Sénégal moo nekk nit ñoo xam ñoo gaaw a complexe ay nit. Waaye man aw ma jot boobu, waaye dinaa jaay oto dina ci live bi. Jërë ngeen jëf.
Bukki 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 li waa ji du mooy kii teg live fi tey teg Youssou Ndour bi mu naan makooy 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 yii te muy wax ci suuf te musique bi kii wax di wax makooy ah bukki.
Waaw, moom la, waaw.
Bukki li ah.
Ba pare pare Ba pare Kali, faaw nga xam benn affaire.
Xaw ma ko woon.
Gars yi mënuñu laa bëgg. Xam nga tax mënuñu? Même buñ lay bëgg bëggul sax, dafa am yow luñ la téyel ba tey mooy Kali Macky Sall la, ñoom ay Sonko lañ. Loolu day def si ñoom te yow da ngay déranger, parce que dañoo jàppoon ni Macky Sall tey bu wàccee sur Kali tey réseau yi ni mu ci mel dootu ko melati. Kali du amati audience, sénégalais yi dootuñu ko seetaan. Mais tey la sénégalais yi gën a bëgg Kali, tey la sénégalais yi gën a seetaan Kali. Mais loolu nag Yàlla, dogalu Yàlla la, kenn mënu ci dara, faaw ñu nangu. C'est-à-dire politique politique la, mais si wàllu réseaux sociaux leneen la, parce que Kali dafa ñëw indi beneen méthode, mooy lan? Di dimbali jaamu Yàlla yi, mooy ñu feebar ñi, ñu waxtaanee ko ci live Kali, suñ borom am si résultat, ñu faj leen. Ñaata ñaata problème la live Kali réglé? Ñaata problème? Du xaaj du jeex. Te ay kilifa ñooy nekk ci live di déglu di seetaan. Kon loolu nag mooy Yàlla la bu ñu ko soxoree. Ñun bëgg buzz, ma ne ñun bëgg buzz du ñu jaral laa wax di jéem a xaritoog Cheikh Ahmed Ciss pour ñu xam ñu. Ñun bëgg buzz du ñu jaral ñuy xaritoog Pambay pour ñu xam ñu. Ñun dem nañ fu ne, gis nañ ku ne, waaye ku nekk ak ay ñoom Sadio Mané ci ay hôtel ay weer, ay Koulibaly, te lijjanti woo leen. Sakatuma la réseau bi lay ñun di lijjanti kenn. Toog ak ay Wally Seck lijjantiwuñ leen, toog ak ñëpp lijjantiwuñ leen. Waaye nekkul si réseau yi la ñuy ñëw noonu di lijjanti ay doomu aadama. Fii Yàllaa fi ne, lu ay am lu ay am laa wax, ku munti doon, muy ministre ak directeur ak footballeur ak artiste ak Yàlla moo ko jox. Ni ko Yàlla joxee noonu la la ko Yàlla, yow boo ko gëmee di la ko joxe.
Jërëjëf.
Mais nañ bàyyi complexe, nañ gëm suñu bopp, nañ bàyyi di gis dara si réseau yi rek naan lépp pop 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 sa waaye ngay maye de, sa waay laay fam rafet na de, sa waay gis ngeen caméra bi ne ci ginnaawam.
Jaajëf.
Nañ gëm suñu bopp. Jërë ngeen jëf gars yi, yéen ñi nekk si live bi yëpp samay garaaw.
Jaajëf, merci frère. Jaajëf. Adja, ñëwal gaaw Adja. Merci beaucoup, jaajëf. Adja, ñëwal vite fait. Adja, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, maa ngi ziar.
Bismillah.
Donc man dama yéeg waa cheikh bi, nuyu naa la de.
Waaw, nuyu nga ñëpp rek, salaamaaleykum kay jeex na, wax ñëwal yow it.
De dama ko baral nuyoo. May munoon na fa.
Bàyyi nit ki Kaliphone suma taalibe la, maa ngi leen nuyu Adja, baal ma, dama doon lekk, maa ngi jéggal.
Bon, en fait, man dama yéeg parce que sànq démb bi ngay live nekk ci, parce que sànq ba tey ñoo ngi wax ci surtout événement bi et tout, mais kenn waxul si début bi. Début bi mooy dafa ñëw si sa live yéeg di la wax ay affaire de dama la jox rendez-vous ñëwuloo et cetera, des trucs du genre. Te ñun démb man bi ngay live heure ndogu boobu maa ngi defar ndogu di la déglu. Bi nga nekkee si mbedd bi, bi ngay promené wu ba ni la ndogu di fekkee ci biir bus bi ngay ñibbi sa kër, parce que da nga taxaw di xaar bus bi un bon moment avant muy agsi. Donc moom bi mu ñëwee sànq dafa ñëw dina la ay wuyu woow ak message naa la patati patata, alors que mi ngi la envoyé message jox la rendez-vous vendredi, c'est-à-dire la journée d'aujourd'hui, mooy journée bii ñu génn, mais pas bu barki démb bi. Donc tu pouvais pas t'attendre à ce que mu lay woo. Munoo woon bàyyi sa téléphone muy libre ba mu lay mën a jot. Bu doon journée vendredi bi la la waxoon, journée vendredi bi mu la wax, jour boobu la la woo.
Kay xaar ba génn duggaat ndax man askan bi dama ko def baal leen ma rek.
Kon heure boobu su la woowee 18 heures, kon jour boobu su la woowee 18 heures, kon heure boobu di nga toog di ko xaar ba bu la woowee nga mën koo jot, mën laa jot. Li nga xamante ne moo tax mu ne la vendredi, moo tax mu woo la jeudi te jotu la. Man je tenais à insister sur ça parce que xam naa ne bu nit ci xëyee kenn ku nekk di nga dagg partie bi la saf nga di ci wax. Donc comme man nag man maa fekke, maa seede woon, maa seetaan, maa commentaire, je tenais à insister sur ça. Leneen li may wax mooy que ni moom il est un gars qui est pas intelligent du tout, parce que bu fekkoonte ni muus na, même bu dee hacker la, du toog di ko fësal. Kon day nekk di defante ak yéen mais en mode sous-marin ba kenn du xam moom mooy kan. Mën na nekk kon di leen tégal bu baax te kenn du xam moom en personne lan la capable ak lu mu capable. Li mu def nii, je le trouve très incorrect. Li la kii bi la conseil bi la Cheikh bi jox, man bind naa la ko message sans que j'espère que di nga ko lire après. Message naa la ko en commentaire, enfin en privé, di la wax ni la comme am nga urgence et que nit yi ñu ngi lay déglu, profite de cette situation pour faire passer le message, parce que ñun ñi nekk fii yépp di utiliser Wave bëri na. Xëy na tey yow yaay cible nit ba tax mu jaar foofu def la ko, mais imaginons ñu def ko nit koo xam ne amul voix, fan la koy jooyee, kan moo koy jàppale? Donc il est important que tu insistes sur ce fait-là et que ñun ñi lay seetaan ñëpp ñu soutenir la, ñu dem ci seen site, dem internet, bàyyi fa des commentaires, je précise négatifs, yoo xamante ne dina tax ëllëg si biir ñu def la tout ba lu mel nii dootul amati. Parce que kii du Yàlla du yonent ba mën a am yenn information yi nga xamante ne buñ ko soufflewul mën na ci am accès. Je tenais vraiment à te le dire, te nga lire aussi sama message en privé, s'il te plaît.
Jërëjëf. Incha allah, merci Adja.
Te Kaliphone, ngir Yàlla dama la ko ñaan, sa adresse amoo pour di ko jox qui que ce soit. Ñun xam nañ ne ragaloo.
D'accord.
T'as rien à prouver.
Jërëjëf. Kontaan naa, on est ensemble.
Merci beaucoup.
Defe bu ndaw bi, merci. Pain chocolat vite fait.
Yaa nuyul ma sa jëkkër bu baax.
Waa dina ko dégg.
Oh, buddi naa ko sax. Adja.
Salaamaaleykum. Tonton Kali, ziar naa la bu baax.
Waaleykum salaam. Démb moo doon wax dama bourde si bus bi.
Ay Waaw, mais je pense que tonton Kali li warul la bett parce que y a 6 ou 7 mois ci ginnaaw man ak yow waxtaan nañ, ah, et que je pense que c'était dans le même concept déjà.
Bismillah tin ah. Si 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 si.
Voilà. En même temps ci même nit bi la woon, kon lii waru la bett en fait. Ba tax na comme li ñuy wax rek, gis nga réseau yi nappante rek moo fi nekk. Ku am dëgg doo ñëw toog ci réseau yi di def yenn yi. Beneen bi ci topp mooy que il vient tout juste de confirmer que ne genre il n'est pas intelligent, parce que nit bu muus doo ñëw di taxaw naan man damay traquer ay compte, damay hacker la en fait, comme sànq ni ko kii waxee. Léegi pétition bi, par rapport ak pétition bi nga xamante ni gars yi war nañ ko mën a def contre Wave, je pense que loolu déjà lu am solo la, parce que information données personnelles doomu aadama, nit amul droit pour jox ko quiconque. Déjà en France, c'est les opérateurs, munoo fexe nit jox la ko ci ba ci banque yi pareil, ba ci oto bi ngay dawal sax, oto bi ngay dawal, genre que sa assurance sax amul droit pour passer les informations ak ku mu mën ci doon. Même bu fekkoon tey jii sax sa avocat la, amul droit sax ñoom ñu jox ko say information perso. Donc moom tey jii bu demee mu ne dafa contacter Wave rien que pour am say information wala pour xam ñan ñoo lay envoyé ak ñu la dul envoyé, déjà dugal na boppam, dugal na waa Wave. En même temps agent bi ko jox information bi mën na tëdd prison. Encore une fois, genre ci yoon dal na ci kawam. Donc ci loolu noonu waroon na xalaat sax, bu du même bu xalaatul boppam, waroon na xalaat doomu jàmbur bi nga xamante ne dugal na ko déjà, parce que lii nii bu ñu bàyyee nii mu jàll, comme sànq li sœur bi wax, suba mën na ma dal te mën na dal keneen. Et encore une fois, nit yi topp nit yi ci réseaux sociaux, yeewu leen.
Gis nga, sénégalais moo gaaw a jox nit importance, teg ko foo xamante ne ci Yàlla sax yeggu fa. Chaque jour dañ koy wax, chaque jour bu ñu duggee ci live bi dañ leen koy wax. Gaaw ngeen, parce que ku taal live fam ndax lan, rien que pour bëgg nit na leen kaay ma may leen 1000 francs, kaay ma may leen 2000, kaay ma may leen 3000, ngeen jox ko importance boo xamante ne nothing, y a rien du tout. Gis nga fii nii, personne n'est à l'abri. Dès l'instant que yaa ngi ak sa adresse IP ak ci sa téléphone, ku nekk mën na la tracer, ku nekk mën na am sa information personnelle. Donc gars yi, encore une fois, chaque jour dañ leen koy wax, soyez prudents. Te s'il vous plaît gars yi, bëgg naa tey pétition bi balaa ñu dem ñu commencé ko signer léegi léegi pour Wave. Su ko defee balaa 24 heures Wave dina contacter Kaliphone te dina ñëwaat fi, te moom Mouhamed mën na am problème, parce que après au niveau international Wave mën na ko topp, te buñ ko toppee dañ koy daan, ndax amul droit woote Wave di laajte beneen information wu keneen.
Maa fi maa fi Maa fi namm naa la.
Oui papa, namm naa la.
Kaliphone amagum na ndam nag. Xoola dëkk bi yëpp ñu ngi def ay photo Kaliphone, bind justice pour Kaliphone contre Wave. Yow dëkk baa ngi xar. Maa fi chéri, da nga yéeg rek lii commencé. E ñiy laajte sama numéro mun a
Dinañ ko dindi ci kaw. Justice pour yow danga koy am, munoo ko am. Képp ki nga xamante ne da la bëgg, di la soutenir, di la seetaan, ñun fii la ñuy toog di la seetaan ba bët set. Non, ñun ñëpp dinañu dindi, dinañu supprimer Wave, tegee ko nale, te dinañ ko wilipande lu mu jar, jaral nañu ko. Encore une fois, ñu ngi lay soutenir, ñu ngi sa gannaaw. Lii bu ko bàyyi mu set. Soo xëyee première heure, demal porter plainte waa Wave. Waxu Mouhamed, man waxuma ko. Li ma intéressé mooy sa carte d'identité bi ñu génne, sa données personnelles yi, ay numéro téléphone jàmbur ñoo xamante ne ay personnalité la, ay nit ñu xam lañu, ñu génnee ko di ko jël di ko saam comme keccax. Kali, lii soo ko bàyyee ni mu sedd dig ñu tooñ.
Foofu day dëggal luñ doon waxal ne rek bopp yaboy la yor.
Waaw.
Parce que yow Kali nga joteel. Xoolal noo gisee Kali jote Kali. Mais d'autres personnes muy Aziz Ndiaye wala keneen, waroo leen sax tudd, yaa ngi leen di tooñ.
Effectivement. Effectivement.
Te moom mooy toog si TikTok bi naan da joxe ay conseil.
Effectivement, mais
Kii kan la mën a ti joxe conseil?
mu ngi noonu, mu ngi noonu. Yow ngay digle sangu te sangu woo,
Kan la mën a ti joxe conseil naan nit ñi nii ngeen war a defee, nii ngeen war a defee, te yow nga ñëw tooñ ay nit yoo jotewul dara, woo ay jigéen na dafa tiit, dafa tiit.
ngay digle sangu te sangu woo.
Kii dafa ñàkk jom.
Léegi taf ñu ñun ñëpp ko. Cheikh Ahmed wax na ko léegi, gis nga boo seesee ci kër wala nga ñëw si kër nga nekk gan, sa jikko dalay xaar ñetti fan, boo ñëwul mun la ñëw na. Moom nag muy woon nit ñi jikko, munoon nañoo nëbb jikko bi. Kali, wallahi boo porté wul Wave plainte ñu la ko baal, te ñun ñoo fiy toog ànd ak yow fii. Boo fi toogoon ba midi dinañ toog nekk ak yow fii. Boo xëyee demal porter plainte Wave. Instant yi amuñu problème ak Mouhamed. Pour suñu problème mooy nga dem topp Wave ba lu la ci may rek nga jël. Ñu ngi sa gannaaw nag di la soutenir, muy taw, muy sedd, muy naaj, muy lu munti doon, ñu ngi sa gannaaw. Bu jaree ñu désactiver suñu ay Wave yëpp dinañ ko def. Merci beaucoup.
Ba baal leen ma yéen ñi war a wax.
Waaw, salaamaaleykum.
Cheikh, may ma tuuti rek.
Waaw.
Kaliphone.
Waaw, damaa bëggoon baaxee Kaliphone je suis
Non, di nga ñëw, di nga ñëw, baal ma rek, baal ma tuuti rek, baal ma rek, baal ma, di nga ñëw, yow yaa moo war a wax.
Aywa, d'accord.
Kali,
Naam.
maa ngi lay waatal ci Yàlla, Mohamed moom lay wax lii. Bu duggee vol dem Allemagne, jógee fa dem Espagne, bu mu fa def dara vol, waxuma dawal oto de. Xam nga day dawal oto diggante Belgique ak Luxembourg, fa la nekk, moom du dugg avion. Mais dama ne su fekkee moom nit ku set la, ci lu baax la nekk, na dugg vol dem Allemagne wala mu dugg vol dem Espagne, den ko fa interdit, du fa dugg. Lii maa la ko wax. Te pour man damay fen, na Mohamed dugg avion, comme am na xaalis day jaay oto te moom preuve ci lay dox, na dugg vol ba wan nit ñi ne maa ngi nii vol. Cheikh Ahmed Cissé, ñu ne waa, mu ne maa ngi nii vol, wàcc naa Allemagne, vol baa ngi. Wala mu su fa jógee ne Cheikh Ahmed Cissé yaa mën a duul, wàcc naa, maa ngi nii Espagne. Bu Mohamed defee lii, maa dàq duul ci TikTok.
Ah waaw, ay tëkku la de, mu ngi noonu.
Muy benn.
Après lay comprendre.
Muy benn. Même rek muy benn. Ñaareel ba tegu ci, man du may dugg ci yaay ak papa, waaye su fekkee ne Pa Omar Dieye bi ma xam te muy jaay ci marché parcelle bi mooy baayam, alal jim am na ci baayam xam dara. Waxuma mooy papaam de, xaw ma ci dara de. Dama ne Pa Omar Dieye bu dee moo ko jur te muy jaay ci marché parcelle ba, na jéem a fexe baayam ñam ci alal ji. Beneen ba ca tegu, ñetti doom yam am Espagne te mu jur leen ci ndiggam loolu, na leen toppatoo, moo gën maye alal ci TikTok bi. Nit boo amee doom danga koy toppatoo.
Na Mouhamed dugg avion dem Allemagne, dugg avion dem Espagne, dem Espagne. Ñetti doomam yi na toog ci live bi woo xale yi ñu xam ne am na relation ak seen pap. Ku am sa ñetti doom nag te munoo wax ak ñoom, amoo ca accès, loo waxati da ngay duul, du dëgg. Ba tey waxuma toppatoo doom yi de, waxuma loolu de. Nañu wan preuve ne moom am na relation ak ay doomam. Nañu wan preuve ne moom mën na dugg avion wàcc Allemagne te mu bàyyi dawal oto yi ci biir dëkk bi. Lii nag waxaguma, ay question rek yu ma posé la, ndax man damaa xamut te nit waroo ko waxal lu du dëgg. Ma war a mute suma téléphone rek, suma numéro, déglu nit ñi waxtaan. Lii laa doon ndawtal Kali.
Waaw, salaamaaleykum Kali, mon frère, maa ngi lay ziar bu baax.
Bisimilah Cheikh.
Waaw, damay dugg rapidement rek pour jéem la teg ci axe, parce que waxu Mohamed, ça ne nous intéresse pas, mais ce qui li ñu intéressé mooy ce qui mooy li la dal, diffusion à données à caractère personnel. Man, je suis juriste dans une banque. ID, la femme li mu doon nettali léegi, ID mooy identifiant. Képp kuy liggéey ci banque xam nga luy ID. Mooy ku ci nekk yow munoo boo duggee ci sa bureau, boo connecté wu ci sa ID, yaa yor sa propre mot de passe. Compte boo dugg xam nañ ne yow la, écriture boo bind xam nañ ne yow la, munu donc keneen. Wave xam na kan la déjà. Autre chose, soit que yow tu as deux possibilités, parce que ñoom waa Wave, instant bi xam nga lu ñuy bañ scandale, mooy que na lan, ils vont essayer de t'appeler à la table de négociation pour que wax ak yow, même s'il faut ñu dédommager la ci suuf, nga xam ne bi signé loolu un document bi nga xam ne bi doo porter plainte, xam nga non retour du am. Deuxième chose, wala nga entamer une procédure judiciaire bi nga xam ne bi moom c'est à 100 % da nga koy gagner, ça c'est acquis. Agent bi moom dañ koy dàq ala kulli haali, mais yow duñ la wax ne dañ koy dàq. C'est pour protéger l'image même de Wave, parce que tey sensible, parce que cas bi dafa sensible trop. Man nag, boo ma jëlee ci suuf, bu fekkee ne dañ lay jéem a di la lëre, mën nañ la teg ci yoon. Xam nañ luy ID, xam nañu képp, xam nañu journée bi képp ku dugg ci sa compte yow, soit que pour modifier wala pour xool wala pour consulter rek, xam nañu kan la. Loolu moom mënul réer. Donc maa ngi wàcc.
Si non, gis nga, dogguma la. Gis nga, man démb am na ñoo xam ne dañ ma woo, dañoo ne moytul waa ji, hacker la, moytul. Ma ne leen du hacker. Lii dafa am ku nekk Wave ku ko jox tous mes informations. Xam nga fan la gën a nekk cuune? Mu jékki-jékki ne ma yaa ngi juddu 31 10 81. Ma ne ko sama date de naissance la, te Wave boo koy ubbi da ngay joxe sa date de naissance, nga joxe sa parfois sa carte d'identité. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi ba ma xëyee tey woo waa Wave, ça fait trois fois ma leen di woo, parce que am na ñooy njëkk woo, ñooy ne dalal ak jàmm Wave, lu soon sa xalaat. Ma expliqué leen, ñu ne xaaral ñu mettre la en relation ak ñi war a gérer loolu. Ba ma kiiwee am ma jot kooku jox ma turam, ne naa ko rappeler ay 18 heures, sinon ma jox leen sama email, dinañ ma envoyé message wax fu ñu toll si affaire. 18 heures ba 19 heures envoyé ma email, ma woo leen, jot keneen. Kooku ne na quitte pas. Mu woowaat ma ne ma non, ma téye ligne bi, mu ne ma sama supérieur laa doon waxal, nee na naa jël xaw ma rapport. Waa ji ko def ki nu mu tudd, ma ne ko Mohamed. Mu ne ñi mu woo ñi ñan la, ma jox ko tur ñi mu woo téléphone, wax ko. Mu ne ma léegi bind naa rapport bi, dinaa ko jox sama supérieur, sama supérieur dina la woo. Si laa ne man comme yoruma numéro Sénégal bi direct, boo ma woowee peut-être doo ma jot, mais mun ngeen ma jot par WhatsApp. Mu ne ma dinañ la woo, mais wooguñ ma. Mais demain dinaa leen war, parce que man li mu leen njëkk wax mooy bëgguma live ne Wave amul sécurité, parce que bu ma live ne Wave amul sécurité, wane les preuves, ñëppay daw Wave, parce que nit ñi tamit seen xaalis moo leen gën a looy gis, te Wave dafa am ay concurrence dëkk bi. Te man li ma wax dama seen ay preuves, parce que Mohamed en personne toog na en live am, wane na ko, woo na ñi nga xam ne yónnee naa leen Wave, te avant boobu yónnee na ñooñu audio ba ma yor audio yi ak capture yi. Parce que démb si suba yóbbu ne naa sama jabar 800 000 francs CFA à 9 heures le matin, mooy ba may coupé live bi, muy Sénégal 8 heures le matin, ma fay frais 5000. Waa Wave na ma exactement gis nañu transaction boobu. Ma expliqué yeneen ñu ngi gis lépp. Li ma ko wax mooy ma ne affaire bi du woon tey, kon ñiy dugg say sama compte yëpp concerné wu leen, mais xool leen à partir démb wala barki démb, képp koo xam ne dugg na si sama transaction di xool Kali ku mu yónnee, di xool, di xool, di xool, wala Wave bi 121 lu mu tudd, kooku mooy affaire bi, kookoo ko def. Ñu ne ma dinañ ma revenir, man duma ngaaka.
Parce que waa ji sama Wave nii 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 à 500 000 francs depuis démb si guddi ba léegi. Te bu doon moom hacker la wala ku mën a dugg si compte nit la, 500 000 yi da ngay xool gis 5 francs day rocc yëpp ne la maa la gën a dof, maa la gën a réew, jël naa sa xaalis te su mën dara. Hacker noonu lay def, changer sa mot de passe, mais mot de passe changé wul dara, changé wul. Kon loolu man lii mos sama dal clinique Pasteur. Mooy ba ñuy def test Covid yi. Ma war a jóge Sénégal, mooy ba gars yi doon naan Kaliphone mënul ñëw Europe, mënul ñëw Europe. Ma ne pour wax ji jeex, damay ñëw Europe, ma ànd ak sama sœur, ma dem defi, ma dem dagg sama billet avion Liberté 6, deux voies aller retour pour ma ñëw Paris, war fi def 7 jours pour delluwaat. Ñu jaayoon ma ko foog naa 850 000, ñu wàññil ma 10 000, 840 000 aller retour. Ñu ne ma il faut nga def test Covid. Ma ne leen fan moo am? Ñu ne ma côté Foire ak côté clinique Pasteur. Ma ne clinique Pasteur moo ëpp sutura. Ma dem egg clinique Pasteur, ñu ne ma 25 000 ngay fay. Ma ne ok, xam nga boo fa eggee da ngay joxe billet avion bi ak sa passeport. Ma jox leen, ñu enregistré, ñu ne ma ngoon résultat bi dina génn, dinañ la ko yónnee sa numéro téléphone. Ma dem Café de Rome toog di xaar. Ma jékki-jékki rek Babacar Touré, journaliste, bind si page Facebook am: Kaliphone va quitter le Sénégal demain ou après-demain. Parce que xam nga ni résultat yi yaakaaru ñoom mun na génn jour bi, ñu ngi yaakaaroon suba lay génn. Ñu ne au plus tard dans 24 heures, dans 48 heures, Kaliphone quitte le pays. Te man maa ngi waroon jóge si guddi soosu Sénégal. Ma ne mais kii nan la ko mën a xamee te man waxuma ko kenn, sama waa kër sax tàgguma leen, dama bëggoon def surprise, jënd naa sama billet ba pare, Covid laay def, damay dem aéroport rek voyage. Sama xel dem si kii ma defaral test bi moo ko wax. Ma jékki-jékki dellu foofu, ma ne ko sëñ bi, ana kii ma defal te kii sànq enregistrement bi, ma jox sama passeport ak yooyu, ñu ne wàcc na. Bon, avant boobu li ma fàtte mooy bi ma ñëwee di xaar test bi ñor ma ko yónnee guddi, waa ji daf ma rappelé ay 17 heures ne allo Kalidou, yaa fi jóge sànq pour test bi, man la agent bi fële. Ma ne ko waaw. Mu ne da ngay ñëwaat parce que filiation bi am na leneen luñ soxlawaat. Ma ne ko sëñ bi, amoo dara loo soxla, jël nga sama tur, sama sant, sama billet avion ak yooyu, soxlawul may ñëwaat. Ndeke boobu dafa bëggoon ñëwaat pour mu gën a xool sama passeport, photo, affaire yeeg, parce que rek si ordinateur bi la jël affaire yi envoyé ko ñoom Tunkara ak ñoom ay Babacar Touré. Léegi comme ñooñu ba mu leen woowee dañ ko ne bu ñëwaatee filmer passeport beeg affaire yooyu, ba mu koy xam du ma ngàkk. Mais ba ma gisee Babacar Touré bind na Kaliphone dans 48 heures lay génn, ma dellu foofu, ñu ne ma wàcc na. Ma woo ko téléphone, ma ne ko sëñ bi foo nekk, genre joolaa la. Mu ne ma ñibbi naa. Ma ne ko yaa ma waxoon naa ñëwaat, maa ngi fii, Babacar Touré contacté na ma, bind na page Facebook am que Kaliphone day génn réew mi fekk 48 heures, yow rek yaa ko xam. Mu ne ma non non, c'est-à-dire? Ma ne ko man je vais appeler ministère de l'intérieur, ñu woo Sonatel, dina plainte, dinañu xam yow ko jokkool téléphone, numéro bi kan la jokkool. Rek mu commencé tiit ne way excuse-moi, c'est juste bi nga kiwee ba pare dem, sama benn copain laa doon werantal si WhatsApp bi, ne ko copain Kaliphone da ngeen ne mënul génn Sénégal, def na test bi avion, dafa war a quitter sax tey si guddi, affaire yooyu vingt zéro heure. Mu ne maa ngi jéggalu. Ma ne ko yaa ngi jéggalu, yow je vais te porter plainte. Mu commencé nag di yónnee audio di jooy, dimbali ma, père de famille la, maay responsable. Commencé ma téye audio yooyu yëpp transféré ko balaa mu koy supprimer. Ma dellu clinique Pasteur ne ana responsable clinique Pasteur bi. Benn femme accueillir ma, ma dégluloo ko audio yi, mu dégg voix bi ne kii de xaw ma gujaa bi la xaw ma lan. Femme boobu woo waa clinique Pasteur yépp ñu toog. Ma ne samay données personnelles la joxe parce que dama toog Facebook bi ne dama war a quitter Sénégal te kenn yëgu ko. Mu ngi nii di jéggalu nag di jooy. Ma teg audio yi, ñoo ñu toog, ñooñu ne léegi lire article yi, ñu ne fii clinique la, képp ku fi ñëw amoo droit wax kii moo fi ñëw, kee fi dugg, parce que test dañ ko fay def, ay test sida, ay test yeneen ak leneen. Kon yow di nga mën a audio keneen ne Mamadou ñëw na fi, def na fi test, dafa amee sida wala dafa amee diabète. Fii privé la, boo gisee koo xam sax da nga ko war a nëbbatu. Xam nga affaire yooyu, ma ne damay porte plainte, ñu jéggalu ma, ñu ne naa leen baal. Ma ne amul benn problème, baal naa leen.